Ay jamono ñu ngi ci woon, doonoon décryptage, doonoon round up goo xamante ni moom kilifa gi daf ko daan amal ci tolluwaay réew mi. Jamono dox, ñu pause, Yàlla mi dara tëwul, tàmbaliwaat nañ bésu tey jii, mu doon son grand retour, moom Serigne Saliou Gueye, taskatu xibaar, di chroniqueur waaye di analyste politique. Kon dañuy sant Yàlla, waaye cant googu yëpp dañ koy delloo ki nga xamante ni defe naa bu li yembee ci moom la ko loxoom jaarale. Sonn na ci, daj na ci, waaye di ko ci jaajëfal. Xam ne àddina moo tëddee noonu. Ki may bëgg a wax nag mooy madame Ndiaye. Madame Ndiaye di sunu kilifa ci kër gi, waaye bu nu tuddee madame Ndiaye rek, defe naa tudd nañ mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kër gii di Sénégal 7 ba mu jàll ca kilifa gu mag, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Kon madame Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay. Namoon nañ ko, waaye yéen ñii nga xamante ni waxtu wii may wax ak yéen, yéen a ngi ci commentaire yi, yéen a ngi ci mboolem plateforme yi mën a doon di ko seetaan. Dinaa dikk ci yéen benn par benn, ndax jotaay wi yéenee borom, yéen ñu fi tax a toog ngir di leen servir ci ay xibaar yu wér te wóor. Kon ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi ci kër gi, ci réew mi yépp, di nuyu mboolem kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, ne ma koy waxee saa su ne, di nuyu ñi caabi féete gannaaw, ndax moom Serigne Saliou Gueye soppem jéggi na ñi ne ci biti, dafa àgg ba ñi nga xamante ni Yàlla dogal na caabi féete leen gannaaw, ñu koy bége, di ko safo, di ko bàyyi xel. Waaye tamit di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci hôpitaux yi, ñoom i tamit wax dëgg fa Yàlla, yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla dimbali ba nu mën a dellusiwaat ci seen i njaboot, Yàlla taxaw leen ci saafara. Waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci xat-xat. Serigne Saliou Gueye, ni ma koy faral di waxee, defe naa tuuti man wax dëgg fa Yàlla, dama doon bëgg a daw génn dëkk bi de, ndax ku ne xam na maay dàll Ndakaaru. Bu ma duggee ci car rapide, dugg ci taxi, dugg ci tataay, dugg ci BRT, TER, foo dugg rek ñu ne ma: "Ah, yaa Moussa, yow kat gëj nañ gis kilifa gi, ànd mu waay." Ma ne leen: "Waaw, fan yii moom, comme la mu waxoon rek, am na loo xam ne moom posé gum nañ ko." Kon yéen ñi ma doon laaj Serigne Saliou, dogal na aujourd'hui il signe son grand retour sur Sénégal 7. Kon désormais, incha Allahu rabbi, à partir bii ak yii ñëw sunu kanam, bu leen tardé, chaque 16 heures, le grand Serigne Saliou Gueye en exclusivité sur les dossiers chauds de l'actualité au Sénégal, waaye tamit léeg-léeg ñu jéggi ba ci sous-région bi, laal àddina. Kon mbégte la, mbégte moo xamante ni xamuñu fu mu yem. Waaye nag nuy dugg ci waxtaan wi, mbokk yi, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoog yéen, ndax xam naa moon ngeen, waaye ñu nit moo leen ko gën. Doyen Serigne Saliou Gueye, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc, di wax ni namoon nañ la, yàggal la fi, yal na Yàlla kër gi ak sa turando ak mboolem kilifa dina, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaara ngi nii, wax dëgg fa Yàlla nag, bu la ñu fàtte ci ñaan, incha Allahu rabbi, ñu daal di koy nan ko daan defee rek, bégalante gi ay waxtaanam ci taxawaayam ci penc bi. Kon balaa may xuus ci yeneen tom bi, ko kàddu gi ñu dalal ko, mu daal di nuyoo ak yéen, ndax xam naa ne moom bu ma fi naree continuer di wax, Yàlla bu leen mu dóor. Sëriñ Saliou Gueye, borom Yoor Yoor journal, Sëriñ Saliou Gueye, journaliste, chroniqueur, analyste politique, vous signez votre retour après un bon moment d'absence. Te Yàlla mi dara teewul, mais la ñu am talak fekke nga dikkaat ak jàmm. Kàddu gàngoog di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, dalalal ak jàmm.
Waaw, jërëjëf yaa Moussa, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox aussi sa wàccuwaay, di nuyu sama jarbaat préféré tuuti. Xam naa ne ñi ma gënoon a nam moom ci la bokk.
Waaw. Beral nuyoo à part.
Waaw, kooku moom vraiment Waaw, donc di ko nuyu baax, di nuyu waa kër gi yëpp.
tàmbali ci moom.
Bon, bari di nuyu aussi kilifa gi, Pape, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, vraiment tawfeex.
Jërëjëf.
Di nuyu nag l'ensemble des internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre ci plateforme bi, ak Sénégal yi nga xam ne yëpp, wax dëgg Yàlla, ñi ngi safoo émission bi, parce que depuis bon maa ngi woon, nekkoon naa ci ay quelques ndog-ndog, Surtout ak sama décès bi nga xam ne ci laa génn. Sama décès grand frère bi, di ci remercier nag Sénégal yi ba yëpp nag. Parce que gis naa ci seen taxawaay, gis naa ci vraiment seen soutien moral, seen soutien financier, gis naa ko ci. Donc wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy remercier l'ensemble des Sénégalais ñi nekk fii ak ñi nekk au niveau de la diaspora. Donc ñoom maa ngi leen ci sant, di leen gërëm. Dëkk bi moom, fa mën jaar rek, da ngay gis nit ñi, da ngay dem ba jàgg, finalement tu dis que moom la sa bopp.
Déedéet.
Des fois mën nga jël sax benn initiative, mais da nga ciy soral nit ñi, parce que ku ci nekk aussi am nga loo moom sa bopp, mais am na loo xam aussi nit ñi ñoo ko moom. Te ñun ñi nga xam ne dañu nekk ci média yi, da ngay dem benn instant boo xamante ne nii da ngay xam ne une bonne partie de toi, nit ñi seen wàll bopp ñoom ñoo ko moom. Donc loolu aussi lu jar a sóoraale la. Donc wax dëgg Yàlla, ñuy leen ci sant, di leen ci gërëm. Parce que loolu aussi cofeel la, affection la. Te ñun ni ngeen ko mën a delloo mooy suñ ñëwee toog fii rek, lépp lu nga xamante ne war nañ ko mën a faram-fàccee ba mu egg ci ñoom aussi, ñu am ci mbégte. Ñun wax dëgg Yàlla, bu boobaa ci loolu la ñuy nekk, ci la ñuy dox tout simplement. Donc encore une fois di leen remercier ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ne gis nañ taxawaay bi, gis nañ encore soutien yi, gis nañ encore yëg-yëg bi. Donc tey daal dellusiwaat nañ pour mën a waxtaanaat ci actualité et di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu nekk ñoom mbégte ci ñoom.
Macha Allah. Soxna Tuuti, xam naa moom mbégteem moom ca régie ba foo ko natt weesu na ko. Tuuti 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 ci tur wi, waaye tuutiwul ci jëf ci. Tuuti, Yàlla na sa jàmm yàgg. Sunu grand Ismaël, defe naa le temps internaute yi yéeg tuuti, xam naa seen mbégte gi may gis nii moom foo ko natt weesu na ko. Soxna Penda, nuyul ma sa yaay Mama Rose Gadio, xam naa ne ku namoon Serigne Saliou ca Liberté 4. Waaye nag defe naa nag cant ak ngërëm ñeel na nag sunu Serigne, sa xarit Serigne Abdou Mbacke Baye Cheikh Khady. Lii ma sol de, maa ngi koy seedal waa àddina ak Sénégal gi yëpp. Damaa jaar këram mu teralee ma lii. Mi ngi lay yóbbante nuyoo ak ñaanam, di ko yóbbante waa kër gi ak waa Sénégal. Serigne Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady, di ci nuyuwaale Serigne Moustapha sama xarit moom ma fa bàyyi moom sëñ Koso.
Te di wax ne nag lii mu la defal nii.
Waaw.
Képp ku ma xam. Daf la koy defal.
Jërëjëf.
Man daf ma ko defal ba dama mujj rus. Xam nga ñun murid dañu baaxoo. Suñuy sëriñ ñun ñoo leen war di defal.
Ñoo leen war a teral.
Mais mooy sëriñ boo xam moom mooy defal ay taalibe.
Wallaahi la ajib.
Te loolu ñun murid daf ñuy gêner. Ñun bu ñu seen fu ñu toll rek, même bu dee dërëm la ñu am aussi, dañ koy baaxee sunub sëriñ. Mais moom ci wàllu boppam mooy yëkkati alalam di def ci ko ci yow.
di la ko Jërëjëf.
Man mii la wax ni lim ma defal mun ma ko lim.
Wallaahi ndeysaan, sëñ Saliou.
Waaw, lim ma defal mun ma ko lim. Suma dese bi ñi njëkk a ñëw jour boobu jàll sama ci la bokk déplacé bu Mbuur ñëw jàll sama.
Ndeysaan.
Kooku nag ak témoignage yi nga xam ne moo amoon fan yii ci ginnaaw livre bi ñu ko jagleel. Boo ñëwoon foofu rek, mbooloo ma nga fay fekk ak témoignage yi ak diversité ba nga xam ne moo fa amoon. Ci ngay xam ne sëñ Abdou, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, xam naa nag moom di ngeen ma ko jégee rek, ndax ñëw suma doyen, sama soppeek bopp du tuut. Ndax damaa jaar ci sama coiffeur ba rek. Maa ngi koy nuyu, Ibrahima Sori Diallo Balde coiffure fële ca Scat Urbam, mu defar suma bopp bi. Waaye Samuel Mukhtar ba it moom collaborateur kër gi la, c'est un cadre de Pastef, bokk ci Mouvement national des artisans patriotes. Maa ngi koy bégge ci lunettes yi nga xamante ni moom la ma baaxee, lépp ngir dalal Serigne Saliou, ngir waxtaan wi mën a jekk. Baara First Class nag moo nuy faral di accompagner. Xam naa mercredi gii du ñëw, Alaaji Baara First Class, ñu ngi lay nuyu, dinañ la bàyyi xel incha Allahu rabbi pour accompagnement bi ci wàllu solo gi. Defe naa nag waxtaan wi dañ koy bëgg tàmbalee ci loo xamante.